Lañu war a sant mooy kenn, mooy càppaacoli, moom rek la ñuy jaamu, wala su jaamu kenn ku dul moom. Moo amal mbindeef yëpp, tudd na ak sellam ci màggaayam, ci lépp loo xam ne yelul ci moom. Tuskare ñeel na képp ku koy dingat. Mbiram lu màgg la, ay mayam lu baawaan la, ay magasinam du jeex. Moom moomu noo ngi koy sant te moo yoo sant, di seet ne amul benn buur bu dul moom. Seere boo xam ne nii dañ ci sax di seet ne Seydina Muhammad da ndawam la, jaamam la. Yàlla na Yàlla julli ci moom ak ñoom ak saabaam. Jaamu Yàlla yi, lan la ñuy mébét ci àddina bi? Te nag njàqare ak ay nar fees na dell ak xol yi. Lan la ñuy sàkkoo matal kóllëre te ñun mataluñ kóllëre? Te kat kenn ku ne la nga leble moom la ñuy fay. Waaw, lan moo waral ñuy inkaar fitna yi ñu dund, yaakaar ne wartu dal suñ kaw, te mboolem lu ñu dal ñoo ko fàggul suñu yoxo ci ay mo Yàlla? Naka la ñuy soralee fitna yi ak nattu yi te gis nañ màndarga yi bis penc? Ñëpp jàkkaar nañu ko moom mu feeñ la yonent bi waxoon lépp am na, waaye taxul kenn ak ñun sa xol di xalam di xalaat. Nanu xam ne jéggi nañ, ñu ngi ci jamono joo xam ne nii, jamono joo xam ne nii mbooleem li araamoon la ci ëpp dañ koo daganal. Ñu dem ba légaliser góor jigéen, dem ba légaliser jigéen ak jigéen mën a sëy, góor ak góor mën a sëy, dem ba légaliser yooyu yëpp. Waaw, sàngara ñu daganal ko, góor jigéen yi tasaaroo, mooy Yàlla gi tasaaroo, njaala gi tasaaroo, tooñ gi matale ci géej ak ci jéeri. Ñu dem ba fi mu toll nii ak maandu mooy ak tooñ, def lu baax mooy def lu bon. Ñu dem ba tur deret doomu aadama mel ne du dara. Mbokk yi, ñu ngi ci jamono joo xam ne nii ne ci biir suuf moo gën ne ci kaw suuf. Aka bari ay àq yu ñu tere, aka bari xéewal yu ñu suñu borom jox te santuñu ko, aka bari julli ñu sànq gee ak fajar ak tusbaar ak takkusaan, aka bari ku ñu tooñ muy sàkku ndimbal di sàkku ñu xetli ko te kenn xetli ko. Mbokk yi, kon naka la ñuy yaakaare ak mucc bu fekkee ne ñii tooñ di leen néew doole kenn mënu leen a dimbali? Jël nañ ci Maxamar mu ne dañoo laaj yonent bi, yonent bi sallallahu dafa wax ne weeru baraxlu, dafa wax ne yow sama borom def nga ma nekk ci diggante ñaari weer yu màgg, muy weeru koor ak weeru rajab. Suñ borom ne ko def naa ci yow ngay weeru jàng alxuraan. Mbokk yi, maa ngi dénk sama bopp di leen dénk ñu ragal Yàlla. Ragal Yàlla ci lañ mën a duggee àjjana. Maa ngi leen tere mooy Yàlla, ku Yàlla mbugal rek dugal la sawara, da ngaa mooy ay ndigalam. Yonent bi alayhi salaam nee na baraxlu ba baraxlu la ñuy bind digg yi, muy weer yu nekk nii. Kon kenn ku nit ñun war ngaa tiit ndax xamagoo luñ lay bindal. Yonent bi nee na nit dana yor soxna di sëy ak moom, am doom di ngénte, te fekk turam bind nañ ko ca registre bi ñuy bind ñi faatu nga xam ne war ñoo fekk déwén. Mbokk yi, yonent bi alayhi salaam nee na képp ku dundal guddik xiit, moo xam tabaski la wala guddik korite la, ak guddik nisfu saxbaan, muy 15 fan ci baraxlu, nga xam ne mooy àllarba bii jëm ci guddi ñu xëy suba di alxames, nee na ku ko dundal sa xol du dee bis ba nga xamee ne xol yi dañuy dee. Mbokk yi, Sëñ Tuubaa wax ne ci Majmahun Nurayni ne guddik nisfu saxbaan te mooy àllarba yi jëm ci guddi ñu xëy suba di alxames, sopp dañ ko ci jàng ñetti yaasin. Yaasin bu njëkk ba nga yéene ci Yàlla jañal la balaa yi. Kon ñun ñëpp dañ ko jàng nga yéene balaa bi lëmbaa ji àddina ñu mucc ci, ñëpp mucc ci. Beneen bi nga yéene ci gudd fan, beneen yaasin bi. Ñetteelu yaasin bi nga yéene ci Yàlla jox la lu la doy ba doo soxlaal kenn. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp, jégal ñu suñu bàkkaar yu njëkk ak yu mujj, yi ñu xam ak yi ñu xamul, yi ñu tey ak yi ñu teyul, te Yàlla jële fi mbas mii, te it Yàlla may ñu ñu sax ci di dundal suñu diine. Yàlla ñu Yàlla may ñuy jaamu Yàlla te duñu am benn fitna, duñu am dara luñ ci ragal. Yàlla bu ñu Yàlla fitnaal ci suñu diine ci barkeb weer wi nga xam ne ci lañ nekk ak weeru koor wi nga xam ne ci lañ jëm. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimin.